Bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokki jullit yi ñuy teewlu, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, di ñaan sunu borom mu defal tawfiq, defal leen ko. Bëgg waxtaan tuuti rek ci jamono ni muy doxe ak fi ci ab fi jullit war a féete jamono bu ne. Sunu borom dafa bind nit ñi ngir mel ni mbir, ngir ñu jaamu ko. Mu jël ay yonent yónni leen ngir ñuy leeral ci jaamu googu. Nit ñi it ku ci ne rek jël ab cër ci loolu yi Yàlla yónni woon yonent yi. Kenn ku ne doxe ko na nga ko mane, wonee ko na nga mane. Waaye mel ni jamono bi ñu toll, xaj na sax mës a jóg ci àdduna, muy xëccu ak werante ak xuloo ak ŋaayoo, kenn ku ne faral sa bopp, kenn ku ne wet ga nga féete nga ni bii la du geneen. Ma jàpp ne loolu laaj na am njàngat ak delluwaat ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ci dundinu saxaaba yi ridwanullahi alayhim, delluwaat ci dundinu kilifa yi tasawuf yu mag yi, delluwaat ci dundinu mag ña leen jëkk a topp. Loolu am solo la, ñu di ko bàyyi xel ngir mën a lijjanti lëj-lëj yi ñuy dund ci jamono bi ñu toll. Mu mel ni bu ñuy jàngale it dafa am benn école boo xam ni ci la ñuy gën a jëlee référence, te mooy ci la ñuy gën a jëlee lu ñu war a roy, muy école ak Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Sëriñ bi ci jaxasoog jamono ak xëccoog jamono ak kenn ku ne bëgg a wone diine sax, bu dee jullit di diine lañ jubloo wone, waaye nag xeet wañu koy wone mën naa andi ay jafe-jafe, ndax jamono boobu nit ki mën naa yor lu baax di ko joxe, waaye xeet wa mu ko joxee dana tax ka mu koy jox tayal ci. Mu mel ni moo tax sëriñ bi daana am yoon wu mu daan jaar di ci jàngal mag ñi ñu ñuy lijjantee lëj-lëj yooyu. Te mooy daan bëgg kenn ku ne ci nun jëkk a xool jëmmi boppam, ayib boppam, ayib yi nekk ci moom, ayib yi nekk ci moom rek mu xool ko di ko jéem a régler jamono bu ne. Ndax fi mu toll nii junni nit bu ñu dajewoon ci ëtt bi, bu ñu dajewoon ca mbedd ma it, bu ngoon jotee kenn ku ne am nga kër gooy dellu, boo delloo am na néeg booy dellu, boo delloo ci néeg ba am na sax place boo fay dellu, moo xam ab lal la wala yu demee noonu. Waaye nag boo réglé sa bopp, keneen réglé boppam, keneen réglé boppam, keneen réglé boppam, junni nit bu ñu dajewoon ci mbedd bi lépp day réglé wu. Mel ni moom gisin woowu la gisoon ci nu ñu war a réglé àdduna. Boo réglé sa bopp ba noppi nag, looy lijjanti nga doon ko lijjanti. Day wax it ni teggin yi ma lay jàngal, ndax ay teggin la bind wane ci yoon woo xam ni waxuma la jullit yi, waaye àdduna bépp buñ ci doxoon léeg-léeg bi mën naa lijjanti ko. Ndax bayit bi mu jëkk bind ci ay teggin rek mooy tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawqiirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika saw. Yoonu teggin mooy yërëm ndaw ba mel ni waajuram, waaye ndaw li it mu digal ko mu weg mag mi ba mel ni mooy waajuram, waaye sa moroom mu ne it nga jàppe ko ni sa bopp. Wax na ci biir ne bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi ashaaba. Teggin yi ma lay jàngal nag, jamono bu ne bu ma néewuma la nga dem Nga dem ni nit ñi fokk ngeen mel nii, waaye day bëgg yow ci si jëm bopp nga mel ko. Mooy yow del xool lay ay teggin nga di ko xool ci sa bopp ba xam yaa ngi koy def wala defoo ko, ndax mel ngeen wala meloo ni, ndax lii mu la yoon yi mu la woon jaar nga ci wala jaaroo ci. Waaye nag bul xool kenn ku ci jaar mbaa ku ci jaarut. Nan la daan jàngale. Am na mel ni mag moo xam sëriñ ba mu ko yeewee dane ko boo demee nag da nga jéem a yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom, waaye bul def nag koo gis jéem ko yar ngir mën a ànd ak yow. Bul jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow, waaye jéem a yar sa bopp ngir koo gis mën a ànd ak moom. Loolu yi nag dafa doon mbir moo xam ni foo ko doxee ñett yooyu mu jàngale, foo ko doxee rek walaabal na fa, maanaam làkk la boo xam ñëpp dégg nañ ko. Waaw, mooy gone nga yërëm ko, mag nga wekk ko, sa moroom nga def ko ñu sa jëmmi bopp, làkk woowu ñëpp a ko dégg. Sëriñ bi noonu la daan jàngale, di jàngale xeetu njàngale moo xam ni foo ko yóbbu ci àddina mu walaabal fa. Loolu nag jamono bi ñu toll nga xam ni lëj-lëj yi bari na, waxuma la sax wuutey diine yi bi mbooloo mi ñi gëm diine yi wàcce woon ci Yàlla ànduñu, am ñeneen ñu gëmul dara dikk ni leen yéen ñëpp kenn wéru ci. Waa diine yooyu xaajale ko waa téeméeri xaaj. Léegi ci misaal boo ñëwee ci suñu diine islam rek, ci première xaaj bi mu njëkk xaajale mu gën a yonent bi sallam mooy sunna ak chia. Sunna ñaata xaaj la xaajale ko fi toll nii? Def nañ ko ak tasawuf, def ko ak suufiya ak salafiya. Suufiya ñaata tariixa lañ xaajale ko? Ñaata jamaahaat moo am jamaaha salafiya? Boo demee ci chia yi fekk ci xaaj yu toll noonu. Waaye ma ni lay tënk lépp daal mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa laa jàpp ne moo mën a lijjantiwaat adduna bi. Kon ma di ko fàttali sama bopp, di ko fàttali sama bopp xel bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah.